واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci seen liggéey bu tedd bi ngeen di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Di liggéey, liggéey la bu rëy boo xam ne yàgg ngeen koo def, muy daayira bi nga xam ne yéen Majmahun Nurayni, Sëñ Saliou moom boole woon ak yéen yàgg na, 2003 wala 2004. Liggéey yi ñu fi njëkk a def muy armoire yi fi ne ak taabal yi ak banc yi ngeen fi gis yu bari ci yéen ñi yéen ko liggéeyoon. Xam naa booba am mag ña fa nekkoon sax ñëw nekkatuñ fi jamono yooyu, mag ñi fi nekkoon ci bari xam naa nekkatuñ fi. Ci des xam naa am na ñu ko fekkee woon booba, waaye am na ñoo xam ne fekke wuñ. Waaw. Kon yéen ñi ko fekke woon muy sëñ Kan ak ñi nga xam ne moo jiite woon daayira bi ci jamono yooyu ak sëriñ bi nekk léegi ki fi wuutu muy sëñ Xaadim Diop ak ñoom ñi nga leen di jàppale yëpp, yéen ñi ànd yëpp liggéey liggéey, da ngeen xam ne lii lu am solo la, ndax lu baax rek ay sax. Lu baax lu nit kii def te positif tax, loolu day sax. Waaye lépp lu nit di def te àdduna kese tax, yàgg-yàgg day tas. Waxtu wu ne dama koy wax ne daayira yu bari taxaw na, réyoon lool, ñëpp di leen soow, waaye dañoo xëy xëy benn bis kenn déggatu leen. Dama ci joxe sax léeg-léeg misaal ci daayira yu bare bari, rawatina daayira bu mel ni bi tabaxoon hôpital bi. Ngeen xool ne daayira bu amee solo noonu daanaka musul am ci yoonu murid. Daayira bu mën a def ci ay at yu néew nga tabax hôpital lu 7 milliards, dajale ko tabax ko, loolu amaatu fi ba fi mu ne, te jafe na ngir mu amati. Lu ko maye woon boobu Pastef ma leen ko mayoon, waaye bañ demee ba ay xëccoo ak ay yëf tàmbali ci am rek, daayira bi daal di tàmbalee jëm suuf. Lu ne def nañ ko ngir yëkkatiwaat ko, waaye ba fi mu ne neexutul yëkkati. Loolu nag lu tax ñu di ko wax, ñoom ay jàmbaar lañu, dañuy ñoo xam ne wax dëgg Yàlla li ñu def kenn kenn ku ko mës a def gannaaw jumaa ji amul. Gannaaw jumaa yi Tuubaa ji, loolu ñu def noonu kenn mësu ko def. Waaye gis ngeen seytaane ni mu bare doole, li ñuy jàmbaar lépp seytaane mën na ci dara ba fi mu nekk ni xëccoo kilifteef, xëccoo maay doon lii, xëccoo dara ji. Loolu dafay yàq mbooloo, ndax saa bu duggee rek ci mbooloo rek léegi Yàlla nekkatu fi. Te loolu moom du doxeenu taalibe, du doxeenu murit. Murit moom dafa war a jàpp ne rek moom ku jiitu baax na, na lépp dox rek. Moom li ko itteel mooy na dox, yëf yi daal na dox, dox gi daal ko itteel. Waaye maanaam kii yor lii wala kii yor lii, yooyu yëpp itteelu leen. Loolu moo tax ñu mën a def li ñu def de. Boo gisee ñu mën a def li ñu def, kenn mënu ko, ay nit lañ nii ñëpp, ñoom ñëpp yëpp. Waaye bu ngeen gisee ñu mën lu kenn mënul, mooy Pastef. Kenn ku ne mën a nëbbu sa bopp, feeñal sa morom. Loolu moo leen may li ñu am. Waaye bu fekkoonte ne dañoo mel ni ñeneen itam, duñu fi mën a def dara. Yéen nag, yéen am ngeen tawféex, ndax dañuy wax ne maa kaana lillahi daama wattasal wa maa kaana li gayrillaahi inqataa wanfasal. Borom xam-xam yi dañ ne loolu seen muy Yàlla rek day wéy, duñ dem ba yàgg ñu ne jeex na, amatul. Sëñ Tuubaa ngi nii, ba mu jógee ba léegi day yokk jëm kanam, dara delluwul gannaaw, bis bu ne mu gën a jëm kanam. Ñi àndoon ak moom it ba bisub tey jii dañuy gën a jëm kanam rek, jëm gannaaw, dara dara jëmul gannaaw. Xalifaam yi fi nekkoon ba ci Cheikh Abdoul Ahad mii nga xam ne, ci Cheikh Mouhamadul Fadil ba ci sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Abdoul Ahad mii, gis ngeen li mu fi def. Te ba bisub tey jii la mu fi defoon, muy université bii mu fi demoon sax naal ko bàyyi ko fi, fëggaat nañ ko ba mu set, Defaraat ko ba mu mel na mu bëggoon, ndax Yàlla rek taxoon mu sos ko, bëggoon a liggéeyal Sëñ Tuubaa rek taxoon mu sos ko. Moo tax ak demam ak toogama ca yem sotti na na mu ko bëggee woon. Loolu nag Yàlla rek ko man, maanaam képp ku maanaam lam Pastef ba mu amoon te Yàlla rek tax tabaxal Sëñ Tuubaa daara fii, tabaxal ko bibliothèque bi, loolu Pastef ba mu amoon. Buñ ne nag li nga xam ne daf nuy yàqal ba du set, saa bu ñu waxee ñu ne ah kooku de diw de doomi Sëñ Tuubaa ku jërtu roy, ah kay dañu roy, kuñ muntu roy amul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koy roy, laqad kaana lakum fi rasulillah iswatun hasana. Yàlla def ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngi nii, man maa ko defar di ko wax yu, waaye nag roy leen ko, li ngeen ko muntu roy moom waxuma leen ngeen roy ko ci, ndax loolu du ngeen ko xam sax ba di ko ci roy. Sëñ Tuubaa it dafa am loo xam ne ñun lim nuy won ci lañ ko mën a roy, waaye la ko Yàlla defal ci diggante moom ba loolu duñ ko xam sax ba di ko ci roy. Kon loolu itam dañ ko war a xam. Waaye bari na lu nuy yàqal, mooy rek bu waaju baax defee lu baax ñu ne ah loolu kenn mënu ko ndax karaama la. Karaama lu koy may nit jëf, wilaaya lu koy may nit jëf. Nit da nga koy gis du am dara muy liggéeyal Yàlla ba Yàlla déyaaleeg moom, wax ak moom. Ak yonent rek la kenn dul fàggu. Yonent moom amul fàggu, Yàlla day seet ko neex mu jox. Waaye lu baax moom ku ko wut am, ku ko wut rek am, te mi ngi fi ba tey, jógu fi. Sëñ Tuubaa dem na wala doomi Sëñ Tuubaa dem na, kii fi nekkal Sëñ Tuubaa tey mi ngi nii, Cheikh Mamadou Mountakha, teg ngeen seen bët. Pastef lu munut amut. Gis ngeen keroog ba mu taxawee la mu wax, ku dem ma dem, ku demut ma dem. Ah, ba mu koy wax am na ñoo xam ne seen dënn rëcc na, am na ñoo xam ne seen dënn rëcc na, ndax defoon nañ ne ku fi mën a defati dara luñ mën a teg bët yombatut, loolu foogoon nañ ko. Waaye nga fab projet bu toll ni université bi 7 milliards, 20 37 milliards, 37 milliards. Xanaa nit ñi dañuy wax milliards, dañ koo xamul. Am na ñoo xam ne seen dund mosuñoo gis milliard. Waxuma sax ñi liggéeyut ci xaalis, mais li ñi liggéey ci banque sax am na ñoo xam ne liggéey nañ ba retraité, seen bët musul tegu ci milliard, musuñ koo gis. Benn bi rek musuñ koo gis. Waxuma la 37 milliards nga liggéey ko ci moins 4 ans, loo xam ne mutul 4 at. Loolu moom xam ngeen ne loolu moom karaama dëgg la ak pëseef. Waaye la ma waxoon ne ku dem ma dem, ku demul mu dem, moo ko may. Waaw, xool kenn. Ngeen gis itam jumaa yi Ndakaaru ji nga xam ne tey jii ndamul ñaari ñii muy jumaa ji ak université bi, ñaari seex yoon murid lañ. Doo dem fu bari fekk ko ci àdduna si, rawatina nga fekk ko foo xam ne ab état defu ko fa, ab gouvernement defu ko fa, ay nit yu dajaloo seenu ñaq ñaar dërëm fukki dërëm ba xëy def ko. Loolu amul fet foo mën a dem ci àdduna si doo ko gis. Loolu nag li nu ko mayoon nan ko xam mooy Pastef nu ko mayoon. Nan fexe nag ba Pastef yi di gën a dëgër. Mi ngi xaw a doy waar nag suñu jamono ji, ndax maanaam ñi nu nekkal muy àdduna si dañuy yàq Pastef. Mooy wax ne àdduna si fii ne ku ko topp da ngay dem ba dootoo am Pastef, dootoo gëm dara it. Da ngay dem ba dootoo am Pastef, dootoo am gëm dara dara dara. Ndax yi ngeen di gis ñi ay réseaux sociaux yeeg gars yi yëpp, tubaab yi lii ñuy def yooyu yëpp dañ koy def ngir luñ ci jublu mooy bët bu set Pastef bi nga amoon ñu fell ci dara, di ko fell ndànk-ndànk ba mujj yow xott nit ngay doon woo xam ne Yàlla sax dootoo gëm. Da ngay làmb sa bopp mu wóor ne man mii maanaam ngëm ci boppam moom ak Pastef nekkatu ci man. Boo naxut sa bopp, boo naxut sa bopp. Te loolu fi mu toll nii mi ngi am, rawatina nag ci xale yi. Waaye nag daayira yi li taxoon ñu def ko moo doonoon yokk Pastef nit ñi rek. Bi ko sëñ Cheikh Mbacke mi di yeesal ay 1930 nangam ak yooyu, booba bëggoon a boole taalibe yi ñu gën a mën a liggéeyal sëñ Tuubaa. Yéen Tuubaa nag indi nañ ci loo xam ne daanaka delloowaat na ko cosaan, ndax daayira yi cosaan mooy lii ngeen def léegi. Sëñ Cheikh boo gisee kii bi mu bind mi ngi fii ci bibliothèque bi, français la ko bind ak arabe. Daf ne nañ seet ñi nga xam ne kenn ku ne métier ma nga am, borom métier yu ne nañ bokk daayira. Loolu la waxoon booba ca booba de ay 30 nanga 1930, borom métier yu ne nañ bokk daayira, ñiy bay nañ bokk daayira, ñiy jaay nañ bokk daayira, bu ko defee ñuy mën a dimbalante. Loolu moom la waxoon. Loolu xam nga njëkk boole sax ñooñu suma diggante ak ñoom ba léegi mi ngi wéy, ndax ñooñu dama yàgg ak ñoom, man dama doon jàng foofu ci ñoom, ànd ak ñoom di jàng.
Yàgg naa fa. Bi ma dikkee fii it, sëñ Saliou nag boole na ñu déggoo lool maa ngi ñoom. Ñooñu nag ay gaynde jàmbaare yu jafe, ndax liñ jafe mooy dañ daan wax ne ku dem ba nekk fóoree tubaab dootoo nekk taalibe kenn, ku dem ba jàng tubaab egg fenn fi. Leen seere ne yéen a ngi ca leneen sëñ Saliou digaloon, mosu leen caa jóg itam. Yàlla leen ci Yàlla gën a saxal daraja Cheikhul Khadim, ci daraja Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kontaan nañ trop. Am daal ànd bi ñu ngi fas yéene ànd ba faaw rek, waaw, incha Allah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.